Ki mën a defar Tivaouane Peulh mu defar ko. Duñ toog fii pendant 7 ans di subir ay conséquences bi ñuy xeex di rey suñu bopp. Booy yi yëpp di wax ñu ngi nelaw, parce que booy ku ci nekk yaa ngi lijjanti yow loo dugal sa poche. Comprendre nga? Ñun ñu ngi rey suñu bopp. Am nañ droit ñu far feneen, comprendre? Am nañ droit ñu dugg fu ñu neex. Fii ñoom dugg nañ fi korog, mais dañoo dawal seen oto ba fii. Biñ koy wax ci groupe yeeg yooyu, gars yi dañ ne ñun ñoo tooñ, d'accord.
Si jour boobu noonu la ñu defee woon pompe à gaz ci seen.
Non, jour boobu, merci. Jour boobu noonu man maa doon tëj perma. Xam nga Yàlla duñu wax parfois Yàlla daf lay dimbali. Ñun dañoo jógee ñàgga, bi ñu yegsee fii, gars yi bi ñu ngi doon ñibbi. Man bi may tëj permanence bi, Baye Diop mu ngi taxaw sama wet. Ñoom seen cortège yi, quatre oto yi si la ñuy dugg, parce que cortège bi nekkul lépp dugg, mais quatre oto ñoo si dugg. Bi ma gisee Baye Diop, xam naa ne fitna la bëgg, parce que xam naa ko quoi. Xam naa damay wax si télé yi, xam naa ko bu baax. Mu ngi taxaw sama wet. Booy ñàgg mu ngi taxaw ci wetu permanence bi. Man maa ngi naan ku gis kaña bu xees rayal. Maa ngi mbalak Seydina naan ko ku gis kaña bu xees rayal, parce que boobu maa ngi dugg si oto bi pour ñibbi. Moment bi ma duggee si oto bi di ñibbi, ñoom moment boobu noonu si la booy nomara yi génn ak ñoom ñu commencé sànnante xeer. Moment boobu nag ñun am nañ droit ñu woo suñuy garde. Garde yi lañ woo. Garde yi bi ñuy tourné dajeeg ñoom, garde yi ñoo dóor pompe à gaz. Mais bi ñuy dóor pompe à gaz, fekk na fitna bi am na lu yàgg. Comprendre nga? Léegi tey li may wax mooy moment boobu noonu ñëpp nee nañ waa Sissoko yi ñoom ñoo tooñ, ñoom ñoo attaqué, ñoo def nangam. Mais tey moom yaakaar naa ne bu non tey bii deuxième attaque bi, ñun ak ñoom fii lañ daje. Nomara fii daje nañ fa. Sono bi ñoom buur ñu ngi fa, maa ngi leen doon gis trois oto yi, yeneen oto yi tourné dugg nañ ci koñ boobu. Koñ boobu ñu dugg, am na ñoo xamante ni Sissoko la ñuy àndal, te ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk deret, foofu lañ nekk. Man bu ma ñëwee taxaw ne leen carrément pendant li des bëriwul quoi, 5 minutes ñii dañuy dugg APIX, yéen ngeen continuer seen activité. Ñoom caravane ñu ah nekku dañ doon caravane, nekku dañ doon def dara. Kantaan yëg nañ ni Sissoko dugg na si biir koñ bi rek. Waaw, seen caravane non, moom ñun ak ñoom ñoo daje. Ñoom dañ doon def nii, ñun ñuy def nii. Comprendre? Ñoom nekku seen caravane moo dugg si foofu, parce que sono beeg yëpp ñëwul, après la ñëw. Ñun ñoo duggoon foofu parce que ñun ñoo doon demee caravane, foofu la ñu waroon dugg génn fa dem APIX. Boo xoolee sax après ñun ñu ngi jubal. Ñun suñ sécurité yi taxaw nañ lu yàgg. Man maa daw na leen carrément yeneen booy yi nekkoon si kanam, gars yi ñu ngi leen escanté. Man ci benn gaale lañ ma dugal foofu. Mais li may wax rek mooy saa su nekk comme ñoom lii lañ ci bëggoon quoi, parce que lu ñu yàgg yootu la. Bis bu ñu dajeeg yéen dañu koy wax, ay kilifa wax nañ ma ko, bis bu ñu dajeeg yéen di ngeen xam ne nangam sax. Mais nañu xam ni affaire bi, même yow mi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar nga bokk, si biir dëkk bi nga dëkk, ñun bu fekkee say doom yi nga jur sa geño rek nga considéré ngoon, jàppal ni yow carrément yow yaa am benn esprit bu négatif booy doxee. Man tey muy Mamadou Ba, muy Bassirou Ka, muy keneen ak keneen, ñoom ñi nga xamante ne dañoo ànd ak maire bi, amul kenn koo xamante ne man dinaa la si manquer de respect, parce que xam naa ne au moins am nga benn doom bu ma maaseel wala doom boo xamante ne sama génération la. Mais lii nii ñu indi nii jaru ko, parce que xam naa li ci nar a toog. Léegi ñun buñ ci doxul jàmm, après ñun ñooy toog fii nii si biir dëkk bi di amaat yeneen problème. Nañ ci dox jàmm quoi, parce que man wax dëgg fa camp bi ma nekk laa mën a waxal.
Mais man problème bi, ñun fi ñu mën a nemmeeku problème bi, ñaari coalition yi lañ gis ne coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition Sénégal 2035. C'est quoi le problème entre?
Non, le problème mooy que ni xam nga, alhamdulilah, alhamdulilah. Xam nga lan moo tax? Parce que 11 candidats ñoo fi nekk. Si biir 11 candidats yi, benn candidat bañ na ko ba mënoo lim beneen candidat te doo ko lim, muy tey Sissoko. Tey mën naa ne ñu ngi koy dàqantelee lu nekk, ñu ngi koy waxal lu nekk, mais tey est-ce que tey si biir dëkk bi, li nga xamante ne dëkk bi daf ko dund pendant 7 ans, pendant 7 ans ñu koy dund, ñun di am ay problème, ñu gis benn nit boo xamante ne dafa ñëw fii quoi pour dindi loolu quoi. Suy wax yow na la carrément dama la soxla sama wet, parce que yow tey maa bari li xew sa koñ, yow yaa ko mën a wax, man mënu ma ko wax ndax xaw ma fa dara. Tey buñ ko gisee ni mën na defar dëkk bi, mais dañuy ñëw ànd ak moom. Léegi tey ci biir ànd ak moom ci biir dëkk bi, gars yi ñu ngi gis ni mu ngi def résultat, parce que c'est la seule personne bu am bilan moment bii nii. Te fii nii defagu fi 4 ans wala 5 ans. Maire, le maire sortant amul bilan bu mu am fii boo xamante ne ëpp na bilan Sissoko, parce que ki nga xamante ne dafa ne man du ma meeting ay campagne, meeting def fii 2 millions, bu ma ko naree def damay jël 2 millions yi ma defar ci 4 quartiers ay borne fontaine ñu naan, parce que bu nekk ça coûte 500 000, ma jënd ay lampe dugal ko ci koñ bi pour mu leer. Mais sëriñ bi buñ gisee kooku dañ ko war a accueillir. Pourquoi Sissoko? Daf ma jaaxal. Pourquoi Sissoko? Pourquoi le camp de Sissoko? Pourquoi toujours ñu ne Sissoko, Sissoko? C'est parce que Sissoko mu ngi def ay réalisation yu ñu bañ ñoom nit ñi gis, parce que Yàlla mu ngi def ñun robinet bu ñu defar mu xel camp bee, robinet bu mu defar mu taxaw. Comprendre nga? Lampe bu ñu defar mu leer. Ñoom lampe bu ñu dugal benn fan lay tàq, beneen fan ba mu fay. C'est-à-dire kulul xakk wala kaana mu ran quoi. Kii def dëgg ak kii dóor bokkuñu. Sissoko nag Yàlla moom moo ñu ko fi indi la, moo ko fi wàcce, ah, parce que nee nañ Dëkk yi nga xamante ne yonent bi sax bi ko Yàlla di yónni Màkka dafa amoon problème, mu xam ne am na ku mu war a yónni foofu pour mu defar ko. Kon tey dañ naan Cissokho Yàlla da ko yónni fii si commune bi pour mu defar commune bi, te loolu xoole day am mu neex mu nakari, le maire sortant day génn, ñu xeex ñu ñàkk xeex, le maire sortant day génn. Dañuy jël commune bi defar ko, te nit ñu bëggee commune bi mel, incha Allahu rabbi da koy mel, si bu ñu dee rey, si bu ñu dee xoqatal, si bu ñu dee def nanga. Beneen bi di joxe nag, tiituñu benn, tiituñu ñaar, tiituñu ñett, si dëkk bi lañ dëkk. Fu ñu bëgg a jaar la ñuy jaar. Fu ñu bëgg a dugg la ñuy dugg.
Ok, ñu gis ni violence bi ci jeunesse bi rek, la jeunesse, lan mooy sa message si ñoom?
Waaw, violence si la jeunesse, xam nga nga toog fi bu ma bëggee taxaw tey naan non, il faut ñu wax la jeunesse consciente. Ñan ñooy la jeunesse consciente? Jeunesse consciente mooy man ma jël sama appareil daw bàyyi lépp ñëw taxaw ne leen bu ñu yëkkati fitna. Mais est-ce que mën naa contrôler booy yi nga xamante ne jékki-jékki nañ gis nañ xeer?
Ñooñu lan nga leen di wax?
Non, mënu ma leen wax dara, parce que xam nga la moo tax man njiit laa. Lii sama devoir mooy ma gis fitna mu ngi am, ma daw pour alerter ko, parce que mënu ma contrôler 100 personnes wala 300 personnes. Li ma war man def naa ko, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw sama kanam, buñ defoon li ma def, est-ce que fitna dina am? Li ma waroon def nag def naa ko ba pare. Mooy man carrément nee naa booy arrêté leen ngeen dem, ñun dañuy jàll dem suñu yoon. Ñoom nag ñu yëkkati fitna, mënu ma contrôler keneen. En tout cas ku si nekk, man li may dénk ku si nekk, sa kaaraange yow yaa ko yor, sa bakkan bi yaa ko yoral sa bopp, Yàlla yow la ko dénk pour nga sàmm ko. Ku si nekk noo ko mën a téelee sa bopp, téel ko sa bopp.
Merci.
Loolu rek laa mën a wax.
Last word bi.
Waaw, la su la rek di ñaan le 23 gars yi dugg si urne yi, jël bulletin bi vert blanc bi, bleu vert bleu blanc, Cissokho Sénégal 2035, ñu wootal le candidat idéal, parce que tey moom moo fi nekk, moom la ñu xam ne bu jëkkee jëlee dëkk bi dina ko defar, te bëgguñu dëkk bi defaru. Ku bëgg dëkk bi defaru da nga wootal Sénégal 2035.
Camp wu ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire ak camp wu ki nga xamante ne moom mooy.